Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ma ñëw, sama xol sedd na. Maa ngi ñaan ku fi toog boo ma tàcculoo waatee ñaan ko Yàlla la Serigne Babacar Sy barkeel. Baxana bi teema ko wala yow dama kontaan ci yow. Sénégal gépp dañu laa bëgg, àddina bépp dañu laa bëgg. Ma lay ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex, lépp loo bëgg suñu borom defal la ci ñaan ko faramaare. Waaye tàccuwaatal leen ma ñaan ko waaye ngir jëmm yonent bi. Yow heure boo xewlee damay ñëw, xam nga lu tax? Dama laa bëgg, moo tax heure boo xewlee damay bàyyi lépp ñëw.
Yaa ngi leer.
Baax na, baax na, baax na. Ñu toog ñeenti la ñu rek ay tàngal. Ah, sama xarit bi, waaw, ñoom ñaar lu xew lu ma koy far sa kanam? Waaw, mais yow da nga far sa kanam de, lu xew? Waaw, ñu ngi lay siyaare. Waaw, man xanaa fi mu ne nii daa baax lu tax ngay far kanam yi? Lu xew ba nga far kanam nga pro? Ah, du lu ci xew bi dañ ko baax. Waaw, du lu rek. Jërëjëf, kontaan naa, merci beaucoup encore. Ñànku kontaan naa, Yàlla.
Sa baay gëmul ku dul Serigne Saliou moom sëñ Bamba. Ma nga ca Nu mu tëddi Medinatu Salaam. Barki Seydil Hadji Malick yor fa daara ju mag. Booy man sama diggante ak yow nit xaju fa.
Liggéey ndey bitig la ku rek la perte sa yaay la tooñ. Barke yonent bi ñoo toog sa yaay ñaanal la.
Dama ni sa yaay barki démb la jóge Tamba ñëw andil ma teraanga joo xamante ni si nit musuma koo jox ci àdduna.
Yaa ko moom, yow yaay baayam.
Kon yow man bu ma amee doole ci yow, say parents ñoo ma jox doole ci yow.
Anke ñëwal, dugal,
Nga d'accord ko.
dugal.
Barki démb maag yow ba Sorano. Booy man awma sa fay.
Aca ñëw leen,
Billaahi wallaahi taalaahi wax naa la ko fii.
ñëw leen, ñëw leen.
Waxoon naa la ko, daa la ko waxaat. Kenn du la téye, da ngay dem.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man nga li ngay def, xam nga li ngay wax.
Alors Sidi, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internet yi nga xam ne ñoo lay suivre.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay.
Sa relation ak Ñanku mu waral deuxième édition bi nga def déplacement, nga ñëw tey def prestation playback bu am solo. Ginnaaw bi nga nuyoo Sénégalais yi, yan kàddu ngay njëkk a yëkkati tey?
Waaw, sant rek, ñu ngi sant Yàlla bu ñu ko fekkewaatee, ndax daaw fekke woon nañ ko, ren aussi Yàlla def ñu fekkewaat ko. Tout d'abord dañuy ñaan Yàlla nañ ko fekkewaat at yu bari. Di nuyu sama ñaari papa yi nag, ma nga xam ni sama ay papa lañu, ma bokk ak ñoom Géejawaay, di fierté Géejawaay. Maa ngi leen di nuyu tout d'abord. Di ñaanal Yàlla Ñànku lii muy def ni Yàlla na ko mën at bu nekk, Yàlla defal ko ci jàmm, Yàlla defal ko ci tawféex, Yàlla defal ko ci sutura, ba lépp lum ci sóobu rek, lum ci bëgg moom moo ko xam, suñu borom defal la ko.
Amin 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 amin.
Ndax Ñànku moom àdduna bépp ko bëgg. Waaw, ñëpp ko bëgg. Looloo waral ma bàyyi suma yitte ñëw, parce que moom it ci lu ma ko soxla rek bàyyi na ay yitteem ñëw.
Macha Allah.
C'est très normal.
Alors su ma jumul bi mooy sa première sortie après Bercy Dakar bi nga def. Nga def ko place fële ca Renaissance. Nga gis Sénégalais yi ni ñu la teewee. Observation nga am ci Bercy bi nga def ren?
Waaw, kontaan rek, parce que woote nit ñi bàyyi seen yitte ñëw dafa neex. Donc li ma war rek mooy gën a takk ndigg li, gën a liggéey, gën leen a joxaat seen cër, gën leen xam ni dañu ma sas te it amatuma droit def erreur. Instant yi maa ngi studio di préparer sama album bi nga xam ne mi ngi war a génn ci décembre bi incha allah, ak sama label de production ak sama grand frère Matar Diop. Donc ñi ngi ci suñu rukk di liggéey, parce que liggéey rek nag la ñu sant.
Ku baax.
Man ku ma fekk may def leneen sax da nga ma war a yedd.
Yeah. D'accord.
Xale laa, liggéey rek laa war a def.
Macha Allah.
Te maa ngi ci yoon bi di liggéey.
Alors ces temps-ci on a tendance di gis artistes yi ñu leen di nominé national comme international. Viviane def na ko, Wally noonu. Yow aussi ñu ngi la nominé ci premier su ma juumul. Ci internationaliser musique sénégalaise si ngeen nekk te yaa ngi ci def pas bu am solo. Ci nominé boobu ñu la nominé te nga war a dem représenter ci Sénégal, fan nga ci toll? Parce que am na ñu bëri ñu ngi lay xaar ni Viviane indee ndam ñu teeru ko aéroport, ñu bëri ñu ngi xaar si di indi ndam ñu teeru ko aéroport aussi. Yaa ngi ci ban liggéey?
Yàlla mën na ko, ñu ngi ci di liggéey rek. Tey tout d'abord maa ngi koy féliciter. Viviane bu ko amee war na ko mën a am, ndaxte liggéey na ko ci réew mi. Donc maa ngi koy féliciter di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko jikk. Aussi man aussi maa ngi war a dem Côte d'Ivoire ci pyramide bi. Ndam nag Yàlla moo ko yor. Ñun ñi comme li ma la wax léegi rek, ñi ngi liggéey. Donc le fait que ñu dem fa rek, man je pense que ni loolu rek fierté la. Le fait que ma war fa dem représenter suma dëkk, loolu rek fierté la. Li ci des nag bu dee suñu njiglaay la, Yàlla dina ko teg suñu loxo ak yeneen artistes yi ñu nominé comme ñi nga fi tudd, ñoom Wally, Viviane, n'est-ce pas? Lépp loo xam ne ñi ngi dem di ko uti rek, bu dee seen njiglaay la, Yàlla na leen ko suñu borom defal.
Amin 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 amin.
Waaw, incha allah, incha allah bu jotee rek dinañ ci communiquer.
Ñu xaar album international bi kon.
Mais pour l'instant ñi ngi liggéey suñu album boo xam ne bon, je peux dire que ni mbalax la, 100% mbalax.
Jeex na, jeex na.
Ñu ngi ciy liggéey, mais album international bu jotee rek dinañ ci liggéey incha allah.
Kàttanu Yàlla.
Merci Sidi.
Voilà, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Yéen aussi di leen ñaanal Yàlla jàmm, comme ni ma koy waxee fu ma dajeeg yéen.
Mais un mot ci site internet yi, parce que ku fi feeñ ñoo la feeñal, mais bu critique amee ci ñun la ñuy dal, te yéen bu ngeen xewlee ñu ñëw teew.
Chaque jour ma wax ko, chaque jour ma wax ko, chaque jour ma gërëm leen, ah, parce que ku gërëmul nit rek doo gërëm Yàlla.
Yàlla.
Te bu ma juumul bi ma nekkee monument wax naa leen ko, gërëm naa leen, ñaanal leen, wax leen ni carrément fii bari na yu fi bari yu dox yoo xam ne yéen a ci dugal seen loxo,
Waaw.
Dëgg la.
yéen a ñuy gunge, yéen a ñuy jàppale, te c'est normal parce que seen mbokk sénégalais ngeen ko defal. Bu ngeen jugee dem jàppale Sidi mbaa Viviane mbaa Papa Diouf mbaa Wally, seen ay frères ngeen ko defal. Mais nag merci ndaw na, mais ku jëfut du ko dégg. Donc je vous remercie.
Mais looy wax tamit si album nu mu tuddati, disque d'or bu ñuy wax si Wally Seck, yow en tant que artiste la nga si wax?
Li ma ci wax bon mooy Yàlla na ko xanaa kontaan ci tout d'abord, ba aussi tamit bu dee njëglaayam wax naa ko léegi, bon je pense Yàlla na ko am.
Am ci kontaan kay. Waaw.
Bu ko amee Sénégal yëpp ñoo ko am, ah. Et te it mën na am lu raw loolu parce que liggéey na ko fi. Donc loolu laa koy ñaanal et je pense que sam benn sortie temps yii ci sabaru Ndeye Gueye laaj nañ ma ko, loolu laa ci wax quoi, parce que bu doon manit maa taxaw di ko ute, ku ko dékk micro loolu lay wax. Donc Yàlla na ko am te mu jik ko loolu nag.
Amin amin amin.
Voilà, loolu laa koy ñaanal.
Merci Sidi, kontaan nañu.
Merci beaucoup sama gars yi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.